Barab bii ñu nekk muy barab boo xamante ni si barabu maam Cheikh Umarul Fuuti la. Guy gii ngeen di jàkkaar lool mu taxawee Allahu, yaakaar naa ni Sénégal ñu bari gis nañ ko, waaye dafa am loo xamante ni si dafa desee leer ci seeni bopp, muy mission maam Cheikh Umarul Fuuti yu Yàlla dénk ko Cheikh Omar Sow, muy turandoo maam Cheikh Umarul Fuuti yu. Moom mooy feeñal barabu maam Cheikh Umarul. Barab bii ngeen di gis fii ñu taxaw nii, guy gii ñu jàkkaar lool, jamono bi ñu fiy ñëw booba ay dëddi kese la, xel xalaatul ñëw fi. Man mii bokk naa ci ñi fi njëkk a ñëw, ñi fi njëkk a indi, man mii ca laa bokk. Mu wan ma barab bi, Yàlla dogal ñu ñëw, mu ñu am ànd ak suñu gaay yi ñu fi àndal ak waa tool yëpp, ñu fàkk barab bi ba def ko ba mu mel nii mu mel. Barab bi nekk barab boo xamante ni si barab bu fajukaay la. Rax ci la ca dolleeku mooy que ni tey werante dafa am ci photo maam Cheikh Umarul Fuuti yu. Ñu génnee ay photo ni kii mooy Cheikh Umarul Fuuti yu, waaye Cheikh Umarul Fuuti yu moom day Cheikh Omar xamaloon nañ ne jamono dina ñëw, werante dina am, te werante boobu góor gi bàyyiloon na ko fi lii pour mu leeral ko askan bi, ñu xam ne Cheikh Umarul Fuuti yu soppeekuwul démb, soppeekuwul tey. Nañu ko xamee woon démb ak bërki démb, noonu la mel ba tey, mi ngi nii. Li ñu ciy leeral mooy que ni képp koo xamante ni si nit nga, am nga xel te xam ni fii barab bii ñu nekk nii, kenn amul jot di yetti ay garab di wane naan lii lii la, lii lii la, lii lii la. Déedéet, dañoo ñëw tegal leen photo maam Cheikh Umarul Fuuti yu bii ngeen jàkkaarlool ak lii photo bii ne si guy gi. Su ngeen bàyyi xel bu baax nekk ci li ñuy wax maam Cheikh Umarul Fuuti yi, photo bii ngeen di gis, lii ngeen di gis, ñaar yi ay bët la, lii bët la, mooy ñaari bët yi. Suñu jógee foofu ñu wàcc, lii bakkan bi la, mi ngi nii, gis ngeen ko, gémmiñ gi mu ngi nii. Mu jóge fa jëw bi, bu ngeen ko gisee, jë bi moo nekk nii. Bu ngeen gisee benn, ñaar, ñett, ñeent, lii kenn werantewul ni mi ngi ci photo ci jëbi nii. Su ngeen ko xoolee da ngeen koy gisaat ci garabu guy gi mu nekk nii. Indi keneen di teg naan Cheikh Umarul Fuuti ya, kooku ñu indi di teg du Cheikh Umarul Fuuti yu tey, du Cheikh Umarul Fuuti yu ëllëg. Maam Cheikh Umarul Fuuti yi moo nekk nii. Lu leer la ñuy wane fii ci Petit Mbao, ci barabu maam Cheikh Umarul Fuuti bi. Am remee boo xamante ni si ci wàllu corona bi la mu Allahu taala, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lii di coronavirus bu la jàppoon dina la bàyyi, bu la dalul woon dootu la dal. Te mbir mi soo ko defee ni ñu la ko waxee, defe ko ba matale ko ni ñu ko waxee, bu la nit rombee 2 meetar sa ndeyjoor, 2 meetar sa càmmoñ, même su amoon jàngoroy coronavirus sax, incha Allah taala Yàlla dina ko tàggale ak moom. Liñ koy defee nekk mooy da ngay wut ndoxu géej, lu mel ni genn wàllu siwo ndoxu géej. Bu dee benn nit, doomu soble la, benn doomu koko, ndoxu koko bi ngay utiliser moom lay àndal. Bu fekkee famille la boo xamante ni si famille bu xaw a yemamaay, lu mat ay six wala sept personnes, kooku juróom benni doomu soble ngay def. Bu demee ba romb 10 personnes jëm 15 personnes, di famille bu mag, kooku 10 doomu soble la ak benn moom lañ koy def. Mais soble bi soo ko jëlee, da nga koy xolli première xob, deuxième xob nga xolli ko, nga xar soble bi ci digg bi, bu la neexee nga lakk ko ba mu ñor, mu bañ a xëm xëm bu ëpp. Soble boobu da nga koy jël nga dëbb ko. Soo ko dëbbee, nga jël soble bi, fekk teg nga sa ndoxu géej, nga jël soble bi def ci ndoxu géej bi. Soo jëlee soble bi def ci ndoxu géej bi, nga daal di jël li nga xamante ne si mooy koko bi, nga bëtt ko, jël ndoxu koko bi sotti ci biir ndox mi. Koko bi mooy mujjee fekk si ndoxu géej bi. Su ko defee, boo koy sangu, da ngay bàyyi ba waxtu guddi, lu mel ne ay 0 heure, waxtu boobu nga koy sangu. Boo koy sangu, bu ko sangu fa am sobe, fi nga koy sangoot, boo mënee fay lamp yi mu bañ a am lumière, moo gën nga sangoo ko. Su ko defee, boo koy sangoo, da nga jàng sóorat inna aataynaakal kawsara fa salli rabbika wanhar, moom ngay jàng juróom-ñaari yoon, nga guux ci ñetti guux, nga sangoo ko. Soo ko defee, incha Allahu taala, waxuma la coronavirus, mais beneen jàngoro bu nekkoon ci yow, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina la sori. Bu fekkente ni si koo xamante ni si amul ndoxu géej, mu mën a am ndoxu teen, wala mu mën a am lii nga xamante ne si mooy ndoxu robinet, ndox ma nga xam ne moom lay jëfandikoo. Ndox mooma soo ko amee, da ngay jël xorom, nga xorom ndox mi ba mu saf, nga daal di koy jël utiliser ko, def jël soble bi, nombre de soble bi ñu la joxoon. Bu dee kenn nit, ñaari doomu soble. Bu dee kenn nit, ñaari doomu soble. Bu dee fekkente ni si dem na bu juróom benn nit wala juróom-ñaari nit, kooku juróom benni doomu soble lay doon. Su demee ba nekk lu mat 10 nit, 15 nit, kooku da ngay jël 10 doomu soble ak benn. Niñ la ko waxee noonu nga koy defee, da ngay xolli soble bi, xar ko, lakk ko ba mu ñor, ba mu xaw a xëm, mais mu bañ a xëm-xëm bu ëpp, nga dëbb soble bi def ko ci ndox moomu nga xam ni xorom nga ko ba pare. Bu fekkente ni si tamit amuloo ndoxu koko bi, nga jël ndoxu zam-zam, Moom nga koy remplacer, mooy remplacer ko. Boo amulee zam-zam, Yàlla dénk la ndoxu taw boo dencoon, ndoxu taw boobu mooy remplacer ndoxu zam-zam boobu. Nga def ko niñ la ko waxee, nga jàng inna ataynaakal kawsara fa salli rabbika wanhar 7 yoon, waxtu wañ la ko waxee, muy 0 heure, muy minuit, nga sangoo ko. Boo koy sangu, bu ko sangu fa am sobe, nga sangu foo xamante ni fu set la, fu sell, nga def ko niñ la ko waxee. Incha Allahu taala, képp koo xamante ni si lii déggoon nga ko wala nga dégg ko, même su fekkente ni si gëmuloo liñ la wax it, ngir Yàlla jëfal, ndax ndigal la loo xamante ni si ndigal la, du suñu ndigal, ndigalu maam Cheikh Umarul Fuutiya moo ko fi joxe ngir dimbali askanu Sénégal. Ndax dafa ni woon feebar bii nga xamante ne si mooy balaa bii di ñëw Sénégal, avant muy ñëw wax nañ ko, avant balaa bi di ñëw, mu ni suñu demee ba nga xam ba mu ñëwee nag, mu dem ba ni bu ñu demee ba feebar bi nar a jaaxal Sénégal, nañu ñëw ma wan leen yoon wi. Maam Cheikh Umarul Fuuti yi feeñu ko, wax ko li nga xamante ne si moo koy faj. Ndax kii muy wax mooy Cheikh Omar Sow, di turandoo maam Cheikh Umarul Fuuti, mu gàddu mission El Hadj Umarul Fuuti yu ci lu kenn werantewul. Képp ku ci am loo xamante ni si lëndëm na la, leeru la, nga jël sa tànk nga ñëw ba fii ci Petit Mbao, forêt classée bi. Boo ñëwee dinañ la ko leeralal ba mu leer ci.